Excuse me de, excuse me, nee de coono am ngeen jàmm, mbaa kenn yebu leen. Excuse me de, je suis un peu tardivement. Barke yow mal xuloo jël basar yee yee yee. Li gën a fës ci cukkele xibaar yi, attachez vos ceintures immédiatement. Ok, attachez vos ceintures immédiatement. Noonu nag Sénégal du réew nag neen de coono. Xam ngeen man lii dama koo gis, mais le problème qui se pose mooy ginnaaw doomu aadama boo nekkee ci àdduna te saa yoo waxee say kàddu dem foo yëggul, mbir bu xewee dañ koy teey. Ba tax na beaucoup de gens me appelé. Dëgg Yàlla, man Baye Sonko laa doon xaar, waaye nag comme wax dëgg Yàlla, ay ni mu buruxloo sax daa garaaw saa yi daa bàyyi ba guddi rek mu buruxlu. Am nga jàmma. Li gën a fës ci cuukeli xibaar yi, Baye Samba Ndiaye buruxlu na, Baye Amet Ndoye ma nga ca kaso ba ci.